Jataay bi tey suñu mbokkum taalibe, suñu xarit, suñu dëkkandoo Mouhamadou Diadio moo waxoon ay bokki taalibeem ak ay xaritam ne leen dafa am bis boo xam ne bisub xéewal la, mu tànn ko ngir dugal ko ci biir weeru koor wi. Te it xelam dajul fenn ci àdduna lu dul Poroxaan, dëkkub Maam Jaara Buso, doonte woon Yàlla dogal na moom fi la dëkk, waaye gis gi mu gis ne Poroxaan cër la ci àdduna, cër la it ci yoonu murit, moo tax xéewal googu bi mu feeñee ci ay loxoom, xelam daj mu indi ko ci bërëbu Maam Jaara bi di dëkkam bu tedd bii di Poroxaan, ngir fas ko yéene teg ci seeni loxo, kenn ku ci nekk man caa gis boppam, donte yéeneem paase woon na fii. Loolu nag mu doon suukar soo xam ne su xaw a takkoo takkoo takku takku la. Loolu moo waraloon ñi woo bokki taalibe ni ñi xëy ñëw fi seet xéewal googu naka la ñuy mën a def ba delloowaat ko ci seeni loxo, kenn ku ci nekk man caa jot. Loolu moo indi woon, moo doonoon woote bi.
Dóor la loxoom ci sa bopp te dana ko ci dóor. War naa ko Sëñ Touba, barke Sëñ Touba. Bisul moom mi maa ngi leen a gërëm yéen ñëpp. Soxna Ndeye Faye gërëm naa, ndax fu may yenu lu mu guddi guddi su ma la fekkee jox nga. Su la neexoon tey am nga njaboot, su ma la waxee Ndeye Faye nañ dem nga dama yaay mënumaa dem, waaye loolu seede naa Sëñ Touba. Yàlla na la jàppal, gën a jàppale. Liggéey Maam Jaara bi ñuy liggéey nañ ci gën a góorgóorlu, gën cee sax. Suukar si mooy nit ñi tey, dëgg la de, neex na de, waaye xam na li ko gën a dàq, ndax liggéey Maam Jaara mii du pertement. Man de ba ma ko dalee liggéey ba tey dafa ma avancé, waaye delluwul ma gannaaw.
Bu soobee Yàlla dañoo bëgg combat, dégguma tubaab, combat continué dañ koy wax, yaakaar naa combat continué, ndax dañoo am situation yu toll, ndax duñu dëgg duñu nappaaja, boolewuñu ci dara, leeral ñu dara. Ali Mané ñuy dégg loxoom di dégg jëfam, tàng loxo takkale pes, te Ali moo ñu pes ndax moo ñu may ambulance. Dama ne Ali Jaaju mburu Mama Jaaju mooy loxoy Ali Mané, waaye Ali Mané gëstuñu dooleel a boo yëkkati Mama Jaaju ba ca kaw ak Nabi Sow ñu ànd ak yow combat bam jeex.
Mais acteur de développement yu bëri yoo xamante ni ndeke ñu ngi déroulé ci dëkk bi, bu ko jiitewul rek loxo mu ngi ci biir, te loolu lu ñuy rafetlu la, lu ñuy rafetlu la bu baax a baax. Même mbalem dëkk bii fi am, benn jour dama demoon Casamance, dama ñib si rek ma ñëw ma laajte, ma gis nit ñi yëpp di bale ci dëkk bi, ma laajte ñu ne Mamad Diadio moo débloqué bagage yëpp indi ñëw commencé kii bi, te loolu xam nañ ne ñu loolu ci développement la bokk. Donc maanaam aussi lii rafet na parce que don la, tiyaabo lañ ci am, mais aussi bu ñu fàttee maanaam suñu objectif, maanaam objectif Mamad objectif politique la. Politique am nag ñun ñëpp xam nañ ko, mooy dafa bëgg gox bi la bëgg. Kon donc lu ñuy waxtaan di coow yëpp buñ fàttee di dugal loolu.
Di leen ziar bu baax a baax Mamad, si buntu jigéen ñu fi nekk, ñoo ngi ñaan barke Maam Jaara Bousso Dieng feeñ si jigéen ñu fi nekk, feeñ ci lii ngeen di def. Mamad Diadio, ñoo ngi lay sant di la gërëm, di la wax ne lépp loo xamante ni mën neen la ko accompagner, chef professionnel moom mooy des accompagnements en communication, te lépp loo xamante ni mën neen ko si dinañ ko def. Di sant di gërëm mag ñu fi toog yëpp, suñu yaay yu toog si naaj bi yëpp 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 yëpp, ñoo ngi leen di baalu àq encore, di xam ne mbir mi jar na ko, te ëllëg di ngeen toog ci kër gi, te seen doom sax mën na dem ba àgg ci biir palais bi doon président de la République. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mamad service am dafa ne dafa créer benn service Dakar, mais est-ce que jotul moom mu wax nu mu tuddee turu service bi? Porokhane service da ko tuddee, mënoon na ko tuddee Thiès service wala Dakar service, mais kon xam nga ne kii commune am ñor na ko.
Ndax ginnaaw Yàlla moom la suñu borom teg fii ci dëkk bi, mu doon njiitu dëkk bi, te sëñ Bassirou moomu tey nekk tey njiitu dëkk bi, Mamad Diadio mii am na fu mu ko teg, te ñun ay taalibe dong lañ. Suñ kilifa boo ko tegee fenn rek ñu teg la fenn. Rawatina mu ànd ak soxna yi tey di liggéey ci soxna Jaara, te soxna Jaara mooy lépp dëkk bi.
Di responsable politique, di entrepreneur. Donc maa ngi jiital ci nuyu bi borom Porokhane, Serigne Bassirou Mbacké solution. Comme ni ma ko waxee ndax sànq suñu waxtaan, li tax ñu tuddee taxi solution mooy Serigne Bass gis na ne bi dëkk bi tax méttee ba métti, gisatuñu kenn, état fi la taxaw, opposition taxaw fi, moom moo la mujj dajale ba jàmm am ci réew mi. Donc Serigne Bass di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay fanam, may ko wér, bàyyi ko suñu kanam, liggéey bu mu somb ci Porokhane Yàlla yëgale ko daraja Alxuraan karim. Donc di teg si nuyoo bi suñu jigéen Nafi Sow, di ñaanal ñi fi jógee, ñi nga xam ni ñoo la fi Yàlla jëlee barki démb fan yi si ginnaaw, ku ci mel ni borom dëkk, ku ci mel ni Serigne Ndiaga Baye Ndiaga Kare ak ñeneen ak ñeneen, ñu ngi leen di ñaanal suuf woyof seen kaw te Yàlla na fi gëj daraja Alxuraan karim. Waaw, solo si du leen lu dul esprit de solidarité, mooy dañu yelloo am habitude di def at mu jot bu weer koor ñëwee ñu am as tuut la ñu denc, la ñu Yàlla jagleel, ñu jéem a wàcc Porokhane séddoo ko ak population bi. Donc ñu ngi commencé daanaka depuis 2014 bi nga xam ne ñu ngi commencé liggéey di yokk, di ko yokk nag depuis bi ñu commencé nekk entrepreneur ba léegi. Donc ren ji aussi ñëw di feddali loolu, di ñëw en solidarité à la commune de Porokhane pour wan leen ne leen nit ki mën na fi ne nekk doomu dëkk bi, di jëriñ dëkk bi, te xañ na sax du nekk maire wala mu nekk kuñ nommé wala mu nekk nangam nangam. Donc ci loolu, ci esprit boobu lañ ñëwee, comme nañ ko daan defee, ànd seeg kilifa yëpp, ñoom sëñ Xadim, ñoom maire yaa Ami Mbeng, ñoom Nafi Sow, ànd seeg ñëpp ñëw pour as tuut lañ dencoon ci wàllu suukar indi ko dimbalee ko population bi, ndax dana na yërëm, ndax dëkk bi dafa métti te dafa tàng. Waaw, quantité bi moom daanaka buñ sañ sax duñ ko lim, waaye xam naa ne moom 30 saako yi teg na, parce que am na ci tey la nga xam ne nii moom moo teew ci mbooloo mi mu 25, kenn du ko naataal juróom-ñaar. Am na si daanaka ñett yoo xam ne ni génn nañ ko fan yi jox ko ñi nga xam ne ñooy dëkk yi, yenn yi nga xam ne suñ mbokk lañ te ñu xaw ñoo jege, parce que am na ci loo xam ne mën nañ ko organiser, am na ci loo xam ne man mënu ma ko organiser, parce que la ma bokk, la ma moom, nga xam ni sama ndey la, sama baay la, sama nangam, loolu man mën naa ko séddale sama bopp. Waaye la nga xam ne mag ñëpp ñoo ko bokk muy ci wàllu politique, yoon la nag mu indi ko teg ko ci ñama àndal di politique. Loolu moo waral tey ma indi ko la nga xam ne moo ci des, ma indi ko teg ko ci kanamu ñëpp, leen lii la, lépp lu waay mën, lépp lu waay xam comme conseil nañ ko fi teg, ñu jéem a xool lii ndaw lii nga xam nañ ko fi nan lay wëree commune Porokhane. Suñu sago nag bu doon suñu sago Porokhane ñëpp am saako, kër ku ne duñu wax sax kër, waaye mbindeef bu nekk am saako. Waaye comme nag xalangu dajul suuf, te wax dëgg Yàlla mën-mën bi demewul noonu, te ku wax ne mën nga satisfaire toute une population da ngay wax lu neex. Donc loolu moo waral tey ñu ñëw ak la ndaw lii ànd seeg ñëpp teg ko seen loxo, wan leen ko ñu gis xam ne ñun politique wuñ politique politicienne, waaye politique sociale lañ njëkk jiital balaa ñuy wax ay waxu politique politicienne wala politique fal lañ wala fol lañ. Waaw, malheureusement nag loolu du may faral sax di ko bëgg di wax, ndax sambu ndënd dafa métti te sambu ndënd maanaam dafa bëri ay problème. Bu ma sañoon ñenn ci commune bi nekkoon ñu faloon leen, suñ sañoon bu ñu liggéeyoon lañ war a liggéey, kon ñun duñ fi nekk di leen di jëm xëccu, dañ leen bàyyi ñu liggéey ñu accompagner leen. Bu ñu sañoon aussi, bu ñu fekkoon gis nañ beneen candidat boo xam ne ni potentiel la, yërëm na askan bi, ndax bu Korité jotee ñu gis ko, bu Tabaski jotee ñu gis ko, bu Màggal jotee ñu gis ko, loolu suñ ko amoon konoon man mii damay toog Ndakaaru sedd gële di ñëw Porokhane par 3 weer, par 4 weer. Waaye nag comme gisuñu ko te ñu gis ne dëkk bi sonn nañ, gis nañ dëkk bi jotuñ seen alal, étudiants yi jotuñ seen alal, wala bàyyi si jot daneen daw a daw ba ñu leen waaj a génnee. Loolu moo waral tey jàqare googu, loolu nga xam ne suñu ndey lañ koy def, lañ ko teg, teg ko suñu rakk yi, teg ko suñu mag yi, ñu ñëw nag ñun dugg en tant que jeune daf une révolution, wane na nag léegi jeunesse bi mën na, jeunesse bi am na xam-xam, jeunesse bi am na possibilité bi, jeunesse bi am na accompagnement bi, ñu ñëw nag. Waaye nag di ko commencé ci comme la ma wax léegi politique sociale, di wane ne mën nañ, di wane ne xam nañ, wane ko, bañ a xaar nag ñu ñuy fal pour ñuy doog a jéem a def, wala bañ a xaar ñu ñuy fal ñu jël lañ ñuy falee wala population bi moom ñu ko jël yi def suñu poos. Loolu moo waral tey wax dëgg Yàlla lañ amas ki néew ñu ñëw bokk ñëpp di wax ne man Momar Diadio candidat la élection yii di ñëw incha allahu rabbi. Ndax lan? Ndax loolu mooy Porokhane dañoo bëgg mu développé, dañoo am objectif ci Porokhane, dañu am yéene ci Porokhane, dañu gis ne Porokhane neex naa développé. Li tax loolu? Porokhane tey màggal moom moo ko organisé, daanaka mooy woon màggal gën a rëy ci màggal yi bu mooy Touba, Porokhane la. Porokhane recette màggal Porokhane sax bu at mu jot ñu ngi naan, ñi ngi naan 5 millions, ñu naan 10 millions fan la dugg. Te Porokhane tey am na possibilité boo xam ne recette màggal lu mu gàtt gàtt li dugg ci màgg muy banque, muy place yi, muy yëpp boo ko boolentee war na jege sax lu jóge ay 50 millions. Waaye lan la ci gis mooy pàccoo bi kenn xamul lan la, bu say tey lii bu subaalee daf bi la catastrophique. Loolu lañ leen de moom moo fi jeex. Donc loolu tey mooy suñu objectif, Jëlee fi loolu, wane ne ñun tey ay ndaw lañ, xam-xam mi ngi fi, ñun dinañ mën a dinañ jéem, am nañu relation bi te ñi ngi jéem ñuy gis, parce que li gars yi di wax tunga lu teew ñu nataal. Yaakaar naa depuis 2014 ba léegi la ñuy def nii, ñun ñëpp gis nañ ko. Dëkk boo dem mën nañ nga dut baaraam ne lii mën nañ ko mën def nañ ko wala ñu ngi fay jéem wala nangam ak nangam. Kon donc loolu tey moo tax ñu taxaw tem ànd ak population Porokhane ne leen la woon wonni na, dañ jàkkaarloog ñoom, jël fi jëlee fi ñi fi ne, toog ja liggéeyal population bi, liggéeyal Serigne Bass Porokhane, jàppale ko ci mission bii nga xam ne moom lañ ko dénk. Ndax Sëñ Bass nag dafa war a am ndam, Sëñ Bass dafa war a am ndam, ndamu Sëñ Bass nag suñ ndam la, ndax ñun ñoo ko ci ëppale. Kon donc ñun dañoo war a jug taxaw wan Sëñ Bass ne ko wan ñu fi nekk kilifa yi ne leen Porokhane ñàkkul dara, Porokhane ñàkkul cadre, ñàkkul ingénieur, ñàkkul lenn, ñàkkul borom xam-xam, xalal lan amul. Ñu ànd liggéey nekk benn, wala jeunesse bu jug osé taxaw jàkkaarloo li fi ne. Tey jeunesse boobu nag ñoo yeewu, ñoo takk seen tubéy jàkkaarloo, ñu serré seen ceinture, ñëw ne leen suñu baay yi, suñu maam yi, suñu yumpaañ yi, mairie bii ngeen nekk depuis 7 at, daanaka ñaari mandat, may leen ñu toxal leen, ñu ñëw toog liggéeyal Porokhane, wane lu ñu mën. Waa askan bi li ma leen wax mooy muñ dafa am fu mu yem, te muñ teñ 7 at nag askan bi. Léegi la leen di ñaan mooy nañ jug daas fanaanal dem inscrire ji, conscient yu gën a xam ne réew mi léegi réew mi benn kër la, ñëpp ko bokk. Réseaux sociaux yaa ngi, WhatsApp yaa ngi, lépp lu xew fii yëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ dëkk bi doxul. Askan bi na jug dem inscrire ji, change. Ñi ngi doon voté ay dëkk Porokhane nañ ñëw indi seen lieu de vote fii Porokhane. Bu ëllëgee fii ak ñuy wax 31 décembre nangam la fi ne ñu jëlee ko fi, ndax loolu nag askan bi rek moo ñu ci mën a jàppale. Ñun mën nañ góorgóorlu, mën nañ jéem, mën nañ def ay lu ne, waaye nag lépp luñ mën aussi wala lépp luñ jéem, nañ xam ne askan bi rek moo ñu mën a dooleel, moo am doole ji te moom moo ñu ko mën a jox ñu mën koo liggéeyal. Les médias di gërëm Xeweul gi TV, suñu partenaire, di leen wax nag ne leen fii am nañ fi ñaari partenaire. Suñu premier partenaire, parce que nag suñu événement yi fi am yëpp RIP FM moo ko couvrir. Ñu am deuxième partenaire muy Xewal gi. Tey ñoom ñaar daanaka bokkuñu bi, kii télé rajo la, kii YouTube. Kon daanaka ñoom ñaar ñoom laa méngale ci sama relation ak ñoom. Donc fas naa yéene am ak ñoom relation bu ratax, xam ne lépp luy événement lu ñu war a organiser Porokhane, comme nañ kaa def bu njëkk di làqatu di ko def, léegi dañuy fësal, ndax nag politique il faut aussi mu ànd ak fësal. Léegi dëgg la làqatu ci baax na si, waaye léegi dafa jot ñu woon population bi ne leen ñii liggéeyuñ, ñun ñii ñooy liggéey, te lii moo ko waral, rajo baa ngi fi, télé baa ngi fi, ñu collaborer ak yéen. Donc di leen sant ci seen flexibilité, di wax ne mënoon nañ leen woo mu métti parce que léegi leen ko wax, waaye da ngeen bàyyi seen lépp ñëw couvrir ñu, ànd ak ñun ci naaj bi tàng bi ak koor gu métti gi. Di leen sant, di leen gërëm. Loolu ñàkkuma ko, parce que ñun suñu bopp communication dëgg la, du ñu expert en communication, waaye am na si as tuut la ñu xam ne parce que jàng nañ tuuti. Beneen bi aussi mooy daanaka ba bëri na lu ma daan def, daan ko def ci biir, kenn du ko xam. Moom mii nga xam ne mooy Ali Thiam, nekk doomu Nioro, dëkk Nioro, seetaanu ma ci, ndax bokk na ci lu mooy ne ma conseil ne ma grand dama bëgg léegi loo defati Porokhane, dëgg la def lu dëgg la, làqatu ci baax na si, waaye fësal ko, ndax li tax nga war ko fësal mooy dafa war a jox exemple ñeneen ñi nga xam ne ñu yor seen la ñu yor toog bañ koo génnee, xañ na dana loolu danañ la motiver ba ñu génnee, xam ne loolu liggéey rek moo fi am. Donc moom mii di ma ci accompagner, boole ma ak relation bëri, daanaka moom moo coordonné woon tey lii lii seen ñëw bi. Wax dëgg Yàlla, su ma lu ma yëkkati mënu ma grand bàyyil. Donc tey mën naa jàpp ne communication boobu ngay wax bu weesoo la ñu jëggaani sax laa ko mën tuddee fii ci Porokhane rek sax am na fi ñoo xam ne ñu ngi encadré, ànd na ak ñoom, mooy xale yi, ñoom Amadou Ba, c'est des vrais communicants, nekk sama rakk, nekk étudiant, nekk université, ñoom Omar Ndiaye ak ñi nga xam ne ñu bëggoon na ñëw te ñëwuñu. Kon donc ñu xam ne côté communication loolu côté jeunesse la. Man nag damay prôner la jeunesse, jeunesse bi dama koy mettre au devant de la scène, parce que may wax ne jeunesse bi est capable, jeunesse bi mën na. Mënoon naa fi nekk jiite fi ay jiite ñu ay pas jiite ma wala nangam nangam, mënoon naa ko, waaye comme nag dañuy prôner révolution, changement, essayer jeunesse bi. Loolu moo tax tey sama entourage ma jéem a def le maximum ëpp la jeunesse que ku mënta doon. Donc jeunesse bi dama leen delloo njukkal, di wax gàcc ngaalam, di wax ne il faut ñu dem, nañ dem jusqu'au bout, nañ dem wan population bi mën nañ, nañ wàcc terrain bi. Donc ci loolu di ci ñaan aussi appel aux étudiants, parce que surtout nag ñoom ñooy l'élite intellectuelle. Porokhane tey lu métti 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 métti, bu yaakaar rek desee, yaakaar ji si étudiants yi, jàng ñi jàng lañ ko gën a am que ñeneen ak ñeneen. Donc jàng moom ñëpp xam nañ ne boo koy def nit ñi dañ am si yow yaakaar. Donc yaakaar Yàlla bu mu tas, yanda ba ñëpp jógee fi jëm jàng ji Dakar, indiwaale ay diplôme, indiwaale métier, créer, ñëw suqali Porokhane.